Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Bismillahi lima nafxal walhamdulillahi ala ma faala lana wa salli allahuma wa sallim ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Mbokki jullit yi, mbokki fi teew, ñi nga xam ne ñooy topp waxtaan yi nga xam ne moom lan baaxoo amale fii ci jumaay Sëriñ Mouhamadou Lamine Cissé, ñoo ngi leen di nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu nangul ñu sunu koor ak mboolem sunuy jaamu Yàlla. Ci biir waxtaani koor yi nga xam ne danañ ko amale fii ci barab bi insha allahu taala. Tey ci biir waxtaan yooyu mu doon jataay bu spécial ci biir waxtaan yi, te ci mujjug jataay bi da ngeen xam li tax ma wax loolu, lan moo ko waral. Ndax ki nga xamante ne moom lan fas yéene àndal tey mu war a def waxtaan wi, doon na koo xam ne ghaniyun an taarif la, ku ñépp xam ci biir réew mi ak ci biti réew mi, ci képp koo xam ne rek ko askanoo ci réew mii la te yittewoo xam-xam, rawatina fànn gi nga xam ne taxassusam la, ci la ko Yàlla jox mawhiba, muy wàllu taalif, muy Sëriñ Ahmadou Baas mii ñu feggoon ngir soññi ñi nga xam ne ñoo nekk ay tut tànk nekk ci daara ji di jàng, moo tax ñuy def taarif bii, waaye ñépp xam nañ ko. Sëriñ Ahmadou Baas mi ngi feeñ jamono ci dëkk bu ñuy wax Makka Baas, ci diggante Sëriñ May Baas, Sëriñ Mbay Baas ak soxna Ami Jóob. Bu ngeen déggee turu Sëriñ Mbay Baas, da ngeen xam ne kon moom mi kët ci Cheikh si la bokk. Moom nag li nga xam ne moo di ab cëram, ku ko teel a xam la, muy xam lu ba xam lépp lu doomi soxna war a xam, waaye itam wëlbatiku nekk ca, loolu ku ko teel a xam la. Ba tax na fii doomi soxna baaxoo jaar foofu rek la jaar, tàmbalee am njàngum alquraanam ci way juróom wu góor Sëriñ Mbay Baas, ba jàng ci moom as lëf ci alquraan, waaye mi ngi ko mottalee ci magam Sëriñ Murtada Baas. Ginnaaw bi mu toxal see daara ji fii ci Touba, moom Sëriñ Murtada Baas moom mii mu bokkoon ca ña nga xam ne way juróom yëkkati na ko boole ko magam jooju Sëriñ Murtada Baas. Sëriñ Murtada Baas nag moo ko mottalil njàngum alquraanam, waaye itam tàmbalil ko téere yin baaxoo tàmbalee njàngum xam-xam. Ginnaaw ba it jàng na ci ku ne wax Sëriñ Modou Guèye, jàng na fa aslëf ci xam-xam. Ni ki noonu it jàng na ci ku ne wax Sëriñ Muhammad Bey rahimahullahu taala, téereb Sëriñ Tuubaa bu am solo bii nga xam ne moo di Masaalikul Jinaan.
Niki noonu itam Sëriñ Ahmadou Baas jàng na ci ku baax ku ñëpp xam ci yiw ak xam-xam bu leer te fasaaxa, masha Allah, Sëriñ Cheikh Awa Balla Diop. Bokk na ca lam fa jàng ci moom muy téere bii di Muxtaaru Adab. Niki noonu Sëriñ Ahmadou Baas jàng na ci Sëriñ Souleymane Badiane. Foofa ma nga fa doon jàng xam-xam bu am solo bii nga xam ne moo di balaaxa ak xam-xam bii nga xam ne kenn mënta dégg sa diine te amoo xam-xam boobu. Xam-xam boobu di usul, Sëriñ Ahmadou Baas mii ci Sëriñ Souleymane Badiane la ko jànge. Niki noonu jànge na ci ustaas bu ñuy wax ustaas Ahmadou Faye. Jàng na ci moom lu bari ci téere loxa yi, rawatina luxa al asriya. Ba Yàlla dogal mu tase ak jëmm yu baax ji nga xam ne daje ak moom doy na sëkk tawfiq ci koo xam ne Yàlla namm na ci moom mu am xam-xam waaye mu am ak may. Bi mu dajee ak Sëriñ Mahamadou Lamine Cissé, Yàlla dogal mu jàng fa li ëpp ci li nga xamante ne jàng na ko ci xam-xam. Ndax ci Sëriñ Mahamadou Lamine Cissé, borom barab bii ñu nekk, ci moom la jàng ba àgg ci téere bi nga xam ne mooy Xalil. Niki noonu it ci moom la jàng ba àgg ci téere bi nga xam ne mooy Shu'araul Jahiliya. Kon mboolem lun baaxoo jàng, mboolem fun baaxoo jaarale doomi soxna, moom Sëriñ Ahmadou Baas mi jaarale nan ko foofa. Niki noonu itam Sëriñ Ahmadou Baas bokk na ci ay yëngutoom, ay activité am, mooy ginnaaw bi mu xamloo ba noppi, li ko waajuram kilifaam digaloon, xamaloon ko ko, nàmpataloon ko ci moom, muy jàng ak jàngale, ci loolu lii la nekk ba tey jii. Kon moom ab sëriñ daara la. Niki noonu it mu darris la, nin koy defe fii di tëral ay téere ci majaalis, noonu it la koy defe ca daaraam. Yéemu ca, waaye Sëriñ Ahmadou Baas conférencier la. Képp koo xam ne yaa ngi suivre télévision yi ak rajo yi, moo xam yi nekk ca Ndakaaru la wala yi nekk ci gox bi, fu mu ci mën a doon, danañ ko fa woo ngir di sàkku mu partagé ak nit ñi li ko Yàlla may, li ko Yàlla xamal ci xam-xam, te ñëpp jariñoo ko, ñëpp soxla ko. Ci biir loolu bokk na ci rajo yi nga xamante ne amoon na fa émission spéciale, émission boo xam ne semaine bu nekk day am, muy rajo Dunia bi mu nekkee fii ci Mbàkke, nekk noonu rajo Diso FM. Ba léegi dañut ñu koy gis ci télévision yi ak ci rajo yi ñu koy invité. Waaye loolu lépp nag, li nga xamante ne mooy bëgg-bëggam di yitteem ji gën a kawe mooy toog ci daara ji jàngale alxuraan. Ba tax na programme bu mu ci mën a doon, bu naree yàq dara wala mu tombeek bis boo xam ne daara ji da ko yittewoo, loola lu mu rëy rëy ak luñ ko ca proposé lu mu rëy rëy, day wan ginnaaw loola ngir toog ci lii nga xamante ne ci la ko waajuram dénkoon te bàyyiloo woon ko xel. Kon ku xam ab cëram la leen waxoon ci ak njëlbéen. Li nga xamante ne moo tax ñu dalal ko tey jii itam, ku ci am xam-xam la, muy wàllu taalif ci arab, waaye taalif rawatina ci wolof. Ku ci ñépp xam la, kun ci miin la, mëneesu la tudd taalif way ci wolof te tuddun Sëriñ Ahmadou Baas. Kilifa yin xam ci dëkk bi itam ràññee leen ci ak mbaax aku yiw ak bëgg a tasaare lu baax, kilifa yooyu xam nan moom mii cër bi ko Yàlla defal. Bokk na ci Sëriñ Abdou Samad Mbàkke moom Sëriñ Suhaybu, ku am ak jaxasoo ak moom la. Waaye loolu lépp li ko war a mooy xam-xamam ak ku set loxoom ba mën a jëflanteeg nit ku Yàlla ku nekk. Loolu it moo tax ku ne xam na ne Sëriñ Mahamadou Lamine Cissé digganteem ak Sëriñ Ahmadou Bass mii wax na ko fu nekk, wax na ko ci ak wéet, wax na ko ci ak wéetlu ko. Lépp ci lim xam fu mu toog jataay bu nekk day wax ne mu ngi ko xame ci Sëriñ Mouhamadou Lamine Cissé. Kon jataayu tey bii ci mujjug jataay bi danañ gën a xam ne jataayu feddi li kóllëre la, ndax xat na lool, fu ne lañ koy soxla, fu ne lañ koy wooye, waaye feddi li kóllëre ak xam li Yàlla def ci moom te jaare ko ci Sëriñ Mouhamadou Lamine Cissé, te xam ne ku dul sant nit doo sant Yàlla, moo sabab ak teewaayam ci jataay bi, waaye xat na lool. Kon Sëriñ Ahmadou Bass mboolem lu dee si xam xamlu na ko ba xamle ko, waaye itam mi ngi sax ci itam di ko xamlewaat. Nik noonu it noonu yi lay génne réew mi di dem ci yeneen réew ngir sàkku xam-xam, waaye ngir jariñ ñam fay fekk ci li ko Yàlla xamal. Bokk na ca réew yooyee ñu mën caa tudd réew mu siiw mii nga xam ne réew xam-xam la, muy Maroc. Maroc dem na fa, am na fa ab diir, nit noonu itam dem na Mauritanie am fa ab diir. Kon kooku ci gàttal mooy Sëriñ Ahmadou Bass mi nga xam ne moo ñu nar a defal waxtaan wi. Waaye itam mu feggoo ak Sëriñ Daam Jaane. Sëriñ Daam Jaane itam nin ko waxe woon ci Sëriñ Ahmadou Bass itam noonu rek la nekk ci moom, muy koo xam ne moom it lu mat a jàng jàng na ko. Waaye li tax ñuy ñëw ci présentation mooy firndeel la jataayu tey bii jataayu feddi li kóllëre la, waaye jataayu delloo wattu ca mbaa ndaala la. Ci loolu laa bëgg a ñëw. Sëñ Daam Jaane mii lépp ci lem xam mi ngi ko jànge ci bindkat bu mag boobu ñépp xam ci yoon wi, muy Sëriñ Daara Njaay. Li ëpp ci lu mu xam ci moom la ko jànge. Te Sëriñ Daara Njaay moomu lim xam lépp wax na ne ci barab bii la ko xamloo. Waaye li tax mu teew ci jataay bii ak li ko ñépp xamee muy taalif ak wayu neex te jot te am balaaxa aarut baag lépp dara du damm, li ko ñépp xamee moom Sëriñ Daam Jaane mii, loolee xam-xam ba koy taxa xam wax na ne ci barab bii la ko jànge. Kon day mel ne ñaar ñi nga xam ne ñoom lan dalal, ñaar la ñoo xam ne seenu présentation du dara lu dul ngir soññi sama moroom yi nga xam ne ñoo nekk ci barab bi di sàkku xam-xam ci gën a góorgóorlu, xam ne buñ góorgóorloo fépp fu borom xam-xam di àgg ngir xam-xam bu leer te fasaaxa te am barke mën nañ fa àgg insha allahu taala. Sëñ Daam Jaane moom nag insha allah bu waxtaan wi jeexee sëñ Ahmadou Ba bu daanelee moom danañ ko jox kaddu, moom mooy def commentaire. Sëñ Daam Jaane itam mi ngi tàmbalee taalif fa Njaañ, waaye moom moo ñu waxal boppam ne ndax sëñ Ahmadou Bass joxoon nañ ko ab thème, moom it ñu joxoon ko ngir mu waxtaane thème bii, waaye moom moo ne sëñ Ahmadou Bass dana am mbégte ci bokk ak moom jataay bi, na def waxtaan bu noppee ñu séq ko. Loolu lépp ngir bëgg a dajee ci barab bi, wan waa barab bi ne dañuy feddi ci kóllëre, waaye itam xam le ne lin xam fii lañ ko xamante it fëttiwul barab bi, moo waral ñu bokk jataay bi nii. Waaye kenn ku nekk mën naa wax ba suba jot ci lii la leen Yàlla jagleel. Kon kooku mooy Sëriñ Daam Jaane, ñu ngi am mbégte lool ci nangul gi ñu nangul jataay bi, di ñaan Yàlla defal leen tawfiq te defal ñu ko. Kon tom bi nga xamante ne moom la Sëriñ Ahmadou Bass war a waxtaane mooy al muallafatul wolofiya ahamiyatuha wa dawruha fi intisaari daawatil muridiya. Maanaam Taalif ci làkku wolof, solo si nga xam ne am na ko ak rôle bu am solo bi nga xam ne suyee na ko ci tasaare wooteeb Sayxuna Ahmadul Xadim bii di yoonu murit. Kon Sëriñ Ahmadou Bass, falyatafaddal maskura.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala akrami wa ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin almakin alamin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Awnaka ya mu'inu wa bika nasta'in. Bismillahi arrahmani irrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi fi teew, bokki taalibe yi, gannaaw sant sunu boroom, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ziyaara, di leen ndokkeel bu baax ci jataay bu am solo bii ngeen nos te sos ko ci pas-pas, sos ko itam ci pastéef, sos ko itam ci bëgg lu baax rek. Nuy ñaan sunu boroom mu gàttandu leen ci, kattanal leen ci, tawféexal leen ci, ba fépp fu ngeen ko bëgg àggale rek mu àgg fa kawe seen njort ci barkeb Cheikhul Xadim. Bu loolu weesoo, noo ngi nuyu kilifa ak barab bu tedd bii nu nekk, muy Cheikh Mouhamadou Lamine Cissé, ñu gën koo miin ci Cissé Madiana wala Cissé cinq bâtiment. Noo ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara, di ziyaara mboolem jëwriñi daara ji ñëpp. Buñ ci tuddee sëñ Madi Cissé mu yóbbaale ñëpp, waaye di ziyaara mboolem mbokki dongo yi itam, di ziyaara njabootam, di ziyaare ñooñu alxuraan ñëpp, di ko ñaanal nag sunu boroom mu yàggal ko fi lool te may ko wér. Sëñ maam Thierno, wax nga dëgg, noonu yi nga doon leerale sunu lef su gàtt soo si, li muy gàtt gàtt gàtt, sëñ Cissé mii am nañ ci ab cër, ndax Yàlla daa dogal ñun bi nuy mar am njàng di ko mar dëgg, dafa dajeek mu nekk fu nu soriwut foofee ci fi ñuy wax ilipoor. Defe naa bu dee maas gu mag gi am na ñoo xam ne danañ xam foofu bu baax, xëy na ñu du ñàkk ñu fa jaaroon ci jataay bii bu muy ne foofee. Foofee la ñu dajee ak moom, waaye ngir soññ sunu bopp rek, laabiri sunu mbokki dongo yi tollu ci jàng. Keroog bi nu dajee maa ngi koy fàttaliku, bisub gaawu la, tolloog 11 fan ci weeru novembre. Bi ma ñëwee nuyu ko ne ko man de damaa bëggoon a jàng xam-xam te dama la fee dégg. Mu ne ma alxuraan ji noppi na, ma ne ko waa wattu naa ko, bind naa ko ay yoon. Mu laaj ma ndax mas na maa jàng xam-xam, ma wax ko li ma jot a jàng ci téere ak fi ma jot a jaar. Li tax ñu woonu fi tey muy way, dama ko yàgg sopp lool. Bi may dem ci moom bind naa ay bayit yu bale, ndax naxwul waadix bi ma sëñ Mourou gi doon jàngal, da ci am bunt boo xam ne bi mu fi ëgsee man damaa fexe ba tegale ko ba mu jub rek. Bi ma ko wanee nag daf maa xamal ne ma man de way yi jub na fi man nii, jub na nii fi man, nu dig loolu baax, waaye mënumaa àtte way, ndax bi may jàng dem naa ba Mauritanie, waaye bi may jàng fànnu aroon dama ko mujjaloon ne bu ma jàngee ba noppi jàng ko. Naar yi it daanañ ma ci soññ di ma wax ne moom day ilmu shahri nadaamatu dahri, xam-xam la buñ mën a peeg ci ay weer yu néew, waaye boo ko sàgganee ba ñàkk ko itam mën nga ko réccu sa diirëb dund, sa diirëb jamono mën ko réccu. Nee na may néega di rek di wax ne bu ma jàngee ba noppi mujjee ko comme fànn bi guddul, far Yàlla nattuma ba jànguma ko. Moo tax way yi ni ma ko gisee nii jub na, waaye nag mënuma koo at. Xam naa boo gëstu woon ñi nga xam ne ñooy bind te jekku fànn googu, luñ la ca wax rek booy boo jàpp loolu.
Kera man bi may dem ci Sëñ Siise, Yàlla dogal na yóbbale naa way yooyu. Bi mu ko xoolee daal di bég lool, ndax moom suñu borom da ko soppaloo way. Waaye la ma waxoon rek laa bëgg a fàttali. Daf maa wax ne yow de bu fekkente ne nangu ngaa sóobu bàyyi bis yeeg xew yeeg màggal yeeg dayre yeeg cant yeeg lépp, nga xam ne da ngay xëy di jàng di gont di jàng, bis bii ñu taxaw ren buñ fa àggee déwén dëkk bii ñu ne ci Touba kenn du la fi tane. Loolu la ma wax. Dëkk bii ñu ne ci Touba kenn du la fi tane. Loolu la ma wax. Waaye dafa mel ni booba daa woo naar ci guuxum sow, ndax man booba yàkkamti naa ko ma génn ci lépp, ndax noonu laa boye woon. Ma daal di sóobu rek nag, sóobu gu méttee métti di tar. Ña ma nekkaloon xam nañ ni sama ndabul añ ak lor reer li daana ju fekkante ba bët set du ma ci ubbi benn di ko laal. Àggoon naa ci bu ma yéeyee benn takkub caaf naan kafe soxlaatuma lekk ci bis bi. Mu teg nu it ci yoon wu metti, ndax loo jàng da nga koy tari, da nga koy tari mokkal yax bi door koo firi. Loolu méttee métti la, loolu lu méttee métti la. Te lu bari ci lu mu daan jàngal dañu ko daan tariloo. Daanaka sax mu ngi bëgg a wàññi ko lool. Jàng shu'ara ba noppi lawal dem ca saani, ak jàng xalil lawal dem ca saani, ñun loolu teg nanu ci. Ñu jeexal xalil gisul lawal bi teg fee bëgg mu ne déedéet da nga dem ci saani, ñu dem ci saani. Shu'ara yi itam biñ ñëwee ci lawal mu jeex da ne déedéet da nga dem ci saani, ñu door dem ci ahkaamul ahkaam tuhfatul hukam. Dégg nga Souleymane it moo nu fa yebaloon, ndax booba moom njàng mi lu mu gën a metti moo ko gënal, te darsa bi xat na xat goo xam ne li ñu soxla woon ci fànnu balaaxa dañuy ñëw ci moom jàng bëccëg gin war a dem nag war a dallu, dañ koy dox dem Daaru Salaam. Tabsiratul azan ak sa mun a war xaatul imaamul xaramayni, yooyu foofu lañ ko doon jànge di ñëwaat ci moom. Mu nekkoon diggante bu metti bu tar lool boo xam ne suñ borom rek a xam ak metteem, waaye loolu ci yenu ci coono rek moom mënu doon xamal yenu na lu ko ëpp fuuf, ndax dañu doon xamal di xamal sunuy moroom, te mësta tàyyi, mësta yokki, mësta daw, te amul lu mbir amul mbir mu mas a gaar ci dëkk bii wala feneen lu rëy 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 ba tey nga fekk ko ci ron garab ga muy jàngale wala ci ron mbaar muy jàngale. Man xawma ko lu man xew dana jàngale. Maa ngi fàttaliku keroog bi Cheikh Mouhamadoul Mourtada nelawee, ma teel a xëy ñëw lool ñëw. Bi ma ñëwee jàng naa sama darsa xalil. Ki ñu ko bokkaloon ci kenn ci doomi Sëñ Murtala yi la laaj ne moom anam lu tax ñëwut Sëñ Abdul Jabaar, ñu ne ma Sëñ Murtala dafa nelaw. Man ba fa jógee laa door dem ziyaara ci. Nga xam ne kon moom ndigal liñ ko joxoon ci toog jàngale rek ci la nekk, loolu weesu loolu rek ci la nekk. Loolu nag defe naa mënees na ko tudd ngir mu nekk ab soññ rek ci yenn bokk yi. Bu ko defee may nuyu sëñ Daam Jaane, sama rakk, sama xarit, moom mi ma seqal jataay bii, moom itam di jàmbaar lool. Xam naa ba ñëwee sax maa ngi koy wax ne ko maa ngi doon diglu démb ba tey nga woo ma, ndax boo ma woon moom yaakaar naa danaa am ngant, ndax damaa siburu ñaari fan yi. Ñaari fan yi xam naa ko xam sama jëm boo ma xoolee xam ne feeñ ci man, damaa siburu mu sonal ma lool. Sama koroog démb suñ borom a ci def sutura ba mu yegg, waaye jàpp mu wër ne dana àgg. Te ba fii nu toog maa ngi wéyale loo xam ne ca loola la bokk. Loolu moom Yàlla xam na ko. Waaye barab bii nag moom day barab boo xam ne bu nu sañoon bu fi joxee kàddu dara du ko soppi. Loolu la day mel ni kii baa ngi bëgg a gudd. Sëñ maam Thierno noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziyaara. Xam naa nekk fii di lim du ko jaar, waaye sëñ daam dañuy daal di dugg rek ci waxtaan wi. Mooy way wolof, importance bi nga xam ne am na ko, wala solo si nga xam ne way wolof am na ko. Loolu mooy tomb bu njëkk bi. Tombum ñaareel mooy rôle bi mu suyee ci yaatal ak tasaare tariqa al muridiyya, yoonu sëñ Tuubaa wi Xaadimu Rasuul. Kon ñu ne way rek, way moo jëkk am solo. Mu nekk nag lu fi yàgg lool, loo xam ne ñëw na njëkk lislaam, ñëw na ci biir lislaam, waaye mu ngi wéy ginnaaw lislaam ba fii nu toll itam. Ña ko daan def itam daan ko jëfandikoo ci ay façon yu wuute.
Nañu ko daan jëfandikoo ci lu baax, noonu nañu ko daan jëfandikoo ci safaan. Kon mawhiba la, ndax dañuy wax ne ash-sha'ru mawhibatun wa fann, maanaam fànn don la ak itam fànn boo xam ne ci la ñuy jaar jàng ko ba mën koo atte. Li muy nekk nekk ak may nag, nit ki mën naa jël ak may di ci jëf lu koy jurali may, waaye mën naa jël ak may itam di ci jëf lu koy jurali moy. Moo tax boo delloo ca mbind yu jëkk ya daa nga ci fekk yu baree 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 bari. Kon way lu fi yàgg la lool. Waaye sunu borom nag bu masaa yónni ab yonant moom faw day wax ca làmmiñu ñamu ko yónni. Moo tax yonentem arab bii di alayhi salaatu wassalaam daana bàkkoo ne maa gën a leer kaddu ci képp kuy tudd va ak doot. Loolu daana ko bakkoo, nga xam ne fasaxa bi nekkoon ci moom, mboolem kum nàmpandool arab ku jëkk ak ku mujj ñépp maase nañ yéem ko ci loolu yi. Kon loolu lu am solo la. Ku tedd ki Xaadimu Rasuul bi mu dikkee fii fi nun te Yàlla yebal ko fi, mu feeñ di wolof, di wolof nag buy làkk ay wolof rekk nag. Sunu borom xiir ko ci liggéeyal yonante bi alayhi salaatu wasalaam te mu nekk arab. Dafa jël xalimaam di ko way ca la mu nàmp moom alayhi salaatu wasalaam te ay bokkam dégg ko, loolee ca loola la nekk. Waaye nag bala ñuy ñëw ci mag ñi nga xam ne ñoo ko toppoon dar ko nag, ñoom itam di bind ci moom, dañuy wax ne jëmmi way rek mu am njariñ moom. Maanaam way moom moo am solo, dafa am solo, solo su boppam. Bokk na ci solo si way am mooy dana fekk lu sori lool mu jegeñal ko ba mu gën a jege xelum nit ki. Waaye dana fekk itam lu teqalikoo lool mu daal di koy dajale ba mu dajaloo. Waaye dana fekk lu guddoon, maanaam lu waroon a gudd, mu gàttal ko ba loola gàtt. Dana fekk itam lu jafee takk ci ak mokkal mu fexe ba résumé ko ci anam goo xam ne même gone gi door a xam dara sax dana ko mën a mokkal. Te it bokk na ci ay jagoom, li nga mokkal te jaare ko ci fay ci way loola fàtte ko dootu la yomb. Li nga mokkal te jaare ko ci wesar moom gëj a nafar mën naa waral fëtt bu baax a baax a baax, waaye ñaare nit ki lim mokkal te jaare ko ci way loola fàtte ko dootu ko yomb. Mag ñi nag liggéey ci liggéey bu yaatu bu jéggee jéggi sax dayo. Way wolof day du nu sañ ne lu jiitu Sëñ Tuuba yaatu woon na ci réew mi, maanaam amutoon ci réew mi, duñ sañ a wax ne amutoon ci réew mi, amoon na, waaye lu néew a néew la woon, lu néew. Ñu daan taalif wolof piir, jël xasida lépp wolof bi kaamiliha nga way ko ci wolof ba mu jeex, loolu moom lu néew a néew la jiitu Sëñ Tuuba. Terewul nag ci jamonoy sëñ bi am na ci mag ñi ñu daan jollo sante yu mel noonu yi di rabbale arab ak wolof. Loolu di nga ko gis ci sunu yoon wi, ku mel ni sëñ Xaadima Jaxate Kala, di nga ko gis itam feneen ci sun mbokk yi nekk ca boori Tiwaawoon, di nga ko gis feneen ca Paal, gis ko feneen ca ak yeneen ak yeneen. Waaye jël xasida wolof way ko ba mu jeex takk lépp nekk wolof, loolu moom mu ngi gën a feeñe, mu ngi gën a ràññikoo, mu ngi gën a feddalikoo ci gaa yi Sëñ Tuubaa yi. Li ko waral mooy sëriñ bi moom lim daan bind lépp arab la ko daan bind. Tey lim daan bind lépp yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ci daan xamle ak di ci sant boroomam ci may yim ko may, waaye di ci digle itam lam ci war a digle, di ci tere itam lam ci war a tere. Léegi nag ngir wolof yi man koo xam, faw mu am ay jëmm yoo xam ne dañuy jël nag seen xalima, loolu yi muy def ci arab ñu ne ko tëral ci wolof yu leer, diggante jàngale ak yar ak yeete ak yaatal woote bi, Ak la ci aju lépp ngir nit ñi mën a xam Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mii di woote mooy kan ak lan lay woote. Ndax wolof moom balaa wuy sa woote daa xam yow muy woote yaay kan jëkk. Loolu moo waral mag ñi boo delloowaatee ci seeni way tàmbulee ko ci Maam Samba Jaara Mbay, ci lay tàmbulee lëngal nañu ne mooy ki jëkk way Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci wàllu wolof yi, bokkoon ci mag ñi. Bu ñu delloowaatee ci ay mbindam da ngay gis ne moom day xamle sëriñ bi ci anam goo xam ne doo ko mën a ñàkk jóg wëri. Waaw, day mel ni day gis wurusu ngalam wu foor fi barab nit ñi di ko sàggane muy reeteet wurus wa, waaye yemul ci di ko reeteet, da caa takka takka takk ba gànjaru ba fu mu jaar ñu ne ko kaare waay, mu naan nag kaay leen xool ni ma mel ak ki ma ni melal, borom wurus waa nga ne. Kon faaw danañu seeti borom wurus woowu. Loolu nag li nga ciy mën a jàngate mooy sëriñ bi la, sëriñ bi ci boppam moo am ay jëmm yum def noonu yi, te loolu dana gën a feeñ bu baax a baax a baax ci biir ay waxam. Taxawaay bi ñu am ci yaatal yoonu Sëñ Tuubaa wi mooy dañ cee woo ñépp ci làmmiñu wolofu leer woo xam ne woote gi day tege ci xam-xam aku jeqee ak aw fit ak bu ñu ko mënee wax ne ak daanukate, ndax mag ñi toppan sëñ bi ñépp ay daanukat lañ. Waaw, seen daanukat googee nag dafa yàqul ci seen xam-xam ba dara wala seen tege ga ci yoon. Ñoom ab jël du leen wàcc aw yoon, waaye ab jël da leen di gën a yëkkatee ko yéeg rek, waaye du leen wàcc mukk aw yoon. Bu nu demee ci xasidaam gi di Jazbul Majzuub, moom lay jëkk a jàngat tuuti ci taxawaay bi mu am ci yaatal yoonu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ak woote di ci jëme. Dafa wax ci biir ne yéen gaa yi diine jege leen, ma jàngal leen te dolli leen xam-xam bu wér te jege leen, ma fecc tey ay pas-pasam. Gaa yi diine lay woo, booba diine jàngi fi, waaye nag dafa am xam-xam bu wér bu leen jege lool boo xam ne fasu na ba mënuñu ko gis, muy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mii nga xam ne dafa indi tarbiya gu set wecc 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 goo xam ne ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam da ko jële, waaye mel ni kumpaa gi leen ciy bëgg a rey ba ñu bari di ko romb dem. Ñooñu nag lay woo. Gis nga ni loolu amee solo, yéen gaa yi diine jege leen, ma jàngal leen te dolli leen xam-xam bu wér te jege leen, ma fecc tey ay pas-pasam. Koo xam ne xam na lii na xam, ku ko xamul ma wax mu xam, xam lu xamul day tax a xam, xam lu ku xam day dolli xam. Wax ju am solo la. Te lii ma leen di bëgg a wax day daggi xol, dëggali wax, jagali jëf, te ku ko wax jëriñu fii ak fanu jëm. Kon defe naa jooju wax faw des na ko diglu. Wax joo xam ne ki la koy bëgg a wax nee na la li ma lay bëgg a wax day daggi xol, dëggali wax, jagali jëf itam, te ku ko wax jëriñu fii ak fanu jëm. Ba mu leen ko waxee ba noppi ne leen mosuma leen a waxi neen. Gis nga li muy waaj a wax moom xasidaam gi dafa am lu ma ci nemme ko, muy laata muy tudd turu sëriñ bi rek, Sëriñ Tuubaa laata muy tudd turam dafa dem ba solo ci xasida gi lool. Xamoo ne ayib la ci xasida nga tëb rek dal ci nga bëgg a tudd, ki la tax a jóg nga tëb dal ci moom, loolu ayib la, te ayib bu ñaaw la. Mu googu dégg nga, mu ne mosuma leen a waxi neen, te lii ma wax du waxi neen, lii wayu xutba la du neen yu dee fi ñu dul kemam. Nee na ginnaaw xam ngeen ne man Samba Diarra ba ngeen ma xamee ci ak ndaw ba fii ma toll di wax ak yéen, mosuma leen a waxe neen, kenn mosuma dégg ci caaxaan ak neen. Na ngeen xam ne lii ma leen di wax nag du waxi neen, lii wayu xutbu la. Moom xasida gi lépp dafa tagg Sëñ Tuubaa ci xutbaniya, maanaam kilifteef googu lu ñuy tudde al xutbaniyatu ci la ko tagg. Mu ne naa sant Yàlla mi ma may xutb bu mag, mu di ma may di fay xay di dàqi mooy ci leeri boo ci ragalam. Defe naa kon mu ngi leen di tàmbalee wan wurus yu mu takk moom ak fa mu ko jëlee, ndax ne na sant Yàlla mi nga xam ne moo ko may xutb bu mag mu di ko may, mu di ma may di fay ay di dàqi mooy, te ne la loolu kat mu ngi koy defee ci leeri boo ci ragalam. Ragal Yàlla gën ci moom Mbóot yooyu ñooy mën a defar ab taalibe ak lu mu ko sori sori sori. Di ma gisal lu ma gisul, di ma yëgal lu ma yëgul, di ma xamal lu ma xamul ci duusi géeji xam-xamam. Sëñ Tuubaa Yàlla defaral na ko mu man laa xamal lu ne gàññ te fekk boobu sax jonjowu leen. Foofu la jaar ak jëmm jooju di Cheikh Samba Diarra. Di ma xamal lu ma xamul, di ma wutal, di ma wattul, di ma digal, di ma tamal nangoo yemoo ki ndigalam, di ma yërëm, di ma dëfal, di ma jariñ, di ma teral, def ma mel ni ku ñu fal, def ma ma mel ni ku ñu fal ku tabi peyim ngërëmam. Di ma dugal fu may musal, di ma fegal lu may ragal, ku jëm fi man ak i fetal mu boole diigali walam. Noonu la ko toppe ba ca waxam jamu naan li mu ma may ma di ko xam, moo ma ko may ma di ko am, li mu ma wax ma di ko xam, moo ma ko wax ma di ko xam, li mu ma won ma di ko gis, moo ma ko won ma di ko gis, te ku ko gis ne ku ko gis, ne ku ko xam, ne ku ko xam. May na ma lool danaa ko wax, may na ma lool duma ko wax, may na ma lool man mu ko wax ak ba ko ñooni keefiyam. Dégg nga foofa lay door a tudde aw turam moom maam Samba Diarra, ne man Samba Diarra may gërëm sama sëriñ danaa xorom, waaye yi ma way ci waa këram ñoo am njëriñ, ñoo am xorom. Dem ba ci mujj ba ca kanam mu ne lu ma wax ak lu ma waxul kuute ga fes na nëbbuwul, tey ba fi tey danaa fesal lu doy xam ci ay woyam, danaa xamal xamul mu xam, xamal ko xam mu gën a xam, ku bëgg a gis te bëgg a xam na déglu xepp ay gëtam. Dégg nga baax li mu wax foofu. Kenn du werante lii ma wax, waaye xam yi xam nañ sama wax, sëriñ bi moo may sama wax, moo tax ma saf ko ci xolam. Foofu dafay indi ay njombale yu am solo ci wàllu way. Kenn du werante lii ma wax, waaye xam yi xam nañ sama wax, muy li muy wax. Sëriñ bi moo may sama wax, gu mujj gi sagoogu mooy sëriñ bi moo may sa, bu ma sayee nag ma wax. Moo tax mu ne sëriñ bi moo may sa ma wax, moo tax ma saf ko ci xolam. Bu leen ma yéem, yéem leen ko, ndax du man di wax mooy ki di wax, waxante laa wunta ji wax, buñ ma ubbee may làmmiñam. Xam nga da nga koy yéem ku mel noonu, boo ko gisee ni mu mel ak ni mu feese faw nga yéem ko, waaye mu ngi leen di delloo ci sëñ Tuuba. Moo tax mag ñi dañ lay wan leen sëñ bi takkal ci gànjar, noonu lañ lay wooyee ba nga gis ne ñii kat man nañ lépp, fees nañ dell, xam nañ lu ne. Su ko defee ñu wax ñu rekki lépp nag luy doon daraja joo leen di jox, ñeneen nag man duma dara ca kooku. Waaw, te boo bëggee mel ni man rek baagee ci moom. Moo tax mu ne bu leen ma yéem, yéem leen ko. Tax sëñ Bay Jaxate noonu na ñépp a ngi may yéem, man maa ngi lay yéem, ñu bokk la yéem, yéeme nga Bamba. Mu ngoog, mu ngoog. Kon gis nga ni ñuy yaatale yoon wi, te barab bi mu ko doon waxee moom barab bi mu ko doon waxee dafa nekk milieu boo xam ne jooju jamono taxul yëfi yaatu fa. Moo tax day feeñ bu baax a baax ci ay waxinam. Léegi mu ne kaawteefu yonneen la gu des. Kaawteef mooy mu'jiza, moom la wolof di wooyee kaawteef. Waaw, karaama mu koy wooyee kéemaan. Mu ne kaawteefu yonneen la gu des te ak wéyam dara du des, lu doon karaama yu fi des dana ko yóbbaale mu dem. Sëriñ bi mu'jizaat la moom, man nag karaama laa ci moom. Ku weddi lii na dem fa moom laaj ko mu teqal léeg la jëm. Xam nga fi mu ne fii dafay wax sax yu doy waar yoo xam ne da nga ci xamee dara luñ la waxul. Mooy daa wax ne sëñ bi kaawteefu yoneen la gu des, nee na te ak wéyam dara du des. Sëñ bi buy wéy dara du des, lu doon karaama yu fi des dana ko yóbbaale ñu dem. Nee na luy karaama rek bu sëñ bi bëggee dem da koy yóbbaale ñu dem, da koy yóbbaale mu dem. Ba noppi ne moom ne karaama la ci sëñ bi. Loolu moo tax moo jiitu sëñ bi, bi sëñ bi bëgg a dem rek la dem moom. Kon noonu ko ni mu ñëwee ci way wi rek noonu la mbiram demee. Moo tax mag ñi Yàlla Yàlla fayal nu leen. Mu ne moo tax li may wax moo ko moom, mosuma koo jaawale moom. Tudd turam doy na ma koom te mooy seral sama yaram. Gis nga ni mu bëgg sëñ Tuuba, mu ne tudd turam doy na ma koom te mooy seral sama yaram. Bindu turam may na ma xol, tudd turam may na ma xol wala may na ma xel. Sirop turam may na ma lool, duma ko wax xel a ko xam. Turu sëñ Tuuba bi rek ci la nekk fi nu toll. Léegi nag mu door laa wax nag ni sëñ bi ni mu jegee, ni sëñ bi jegeante ak moom, di war ne sëñ bi ab muriitam bu dëggal noo nii la lay jegee. Dane ku may digal dafay taxaw, ku may dugal dafay taxaw, te naa awal fii bu fi aw, ki ma gisee la ma taxaw. Boo ko dee digal sëñ Tuubaa day taxaw, boo ko dee dugal itam sëñ bi day taxaw. Nee na sëñ bee ko naan awal fii ak bu aw fii, ki ma gisee la ma taxam. Gis nga ku nekk ca Ndar ak murit tumbaranke fa lool, Ngay wax yu tumburanke yu yéeme yu doy doy war ba noppi di ko doon naan ki ma gisee la ma taxam. Léegi nit ñi danañ seet si ki nga giseel mooy kan. Moo tax saa bés waxam ji ñu dul jeex ñu kenn mënta lim seet si nañ ci Sëñ Tuuba ba far day murit saarix yu laq ab cër ci moom. Dégg nga? Lu ne ci lii ma ne ko jàkk, lu ne ca lee ma ne ko jàkk, xam la jagul fii ak la jàkk, ki ma gisee la ma taxam. Wan na ma lool yeena ma jar ba ma ràññee dëgg ki nar, jarti ma kenn, kenn du ma jar, ki ma gisee la ma taxam. Wan na ma lool dindi na sikk ci sama xol ba du ma sikk, du ma ragal lut ki ma sàkk, ki ma gisee la ma taxam. Feesal na bët bi ba du gis lu doy yéem ci li mu gis, lu ki nga xam ne moom la gis, ki ma gisee la ma taxam. Feesal na xol bi ba du xam lu doy yéem ci li mu xam, lu ki nga xam ne moom la xam, ki ma gisee la ma taxam. Doyul na xol bi ba du raf jëm ci leneen lut lu ko saf, ci biir mbalaanam la ma laf, ki ma gisee la ma taxam. Te fóot na xol bi ba mu set, te duy na xel mi lu rafet, yaatal na xol bi ba du xat, ki ma gisee la ma taxam. Génne na réer ci sama xol, dugal na riir ci sama xel, kenn du ma yiir di sañaxal, ki ma gisee la ma taxam. Kenn du ma jiital di ma fiir, kenn du ma yabba di ma fiir, mi ma àndal te dafa fiir, ki ma gisee la ma taxam. May na ma xam-xam ba ma xam xóot xóoti xam-xam yi ma xam ci moom ba jaaxal ku ma xam, ki ma gisee la ma taxam. May na ma wóolu ki ma moom. Gis nga mu ngi wane li naan murid yi dañuy bokkaale Yàlla ak dañ dul nagam nagam. Léegi nag mu ngi leen di wan sëñ bi bu la jàppee nan la lay def ci wàllu tawxiid ak wéetal Yàlla. Moo tax mu ne may na ma wóolu ki ma moom, xamal ma moom gi mu ma moom, biral ma moom gi mu ma moom, ki ma gisee la ma taxam. Biral ma sañ-sañ ba mu sañ, biteeku biir moo ko fi sañ, te kenn du sañ li mu fi sañ, ki ma gisee la ma taxam. Bu duggee ci wàllu bu duggee ci sëñ bi da ngay jàpp ne da koo teg sax palaasu Yàlla, waaye bu duggee ci Yàlla da ngay xam ne daray bokkal Yàlla newul ci moom. Waaw, Sëñ Tuubaa kenn ku muy yar ngay bokkal Yàlla amut. Mu ne biral ma zahir sa bu wér, biral ma baatin ba bu wér, ne ma lu dul lii dul wér, ki ma gisee la ma taxam. Léegi nag nee ñoo ki nee na la ne cas butil ma biir ba ba ma gis. Loolu nag mooy yaqin. Xam nga nee ñoo ki nee na mooy xaala ak xiila, xiila ak xaala. Koo xam ne li nga xam lépp ci xiila ak xaala la yem, nga xam ne amoo genn janoo dara dara dara, maanaam daal amoo yaqin, amoo dara dara dara, xiila ak xaala rek. Loolu dara jëru mooy li bari ci réew mi, jàngkat yi bari ci réew mi rek, nga xam ne luñ xamul weddi ko, foofu lañ toll. Dañuy jàng nag lu bari tegalay téere yu dul jeex, borom xam-xam bu ne ñu wax la téere yam taalif ak lam wax feek lam wax feek lam loo ne ñu tuddal la ko, dégg nga. Waaye lii muy xol dara da ca néew. Loolu moom mooy dem ca naare ñu nettali la ba nga ne gàññ rek, yow itam nga ñëw ci wolof yi nettali, koo nettali bam jeex mu demaat feneen di nettali. Loolu moom. Léegi nag waaye xeela ya xaale yu butil la biir ba nag ba nga gis dëgg-dëgg, ba nga gis dëgg. Sëñ Samba Jaara nee na loolu la ko Sëñ Tuubaa defal. Nee ñoo ki nee da la ne cas butil ma biir ba mu gis, ba ma gis, ràññal ma mbóot ya ba mu fés, ki ma gisee la ma taxam ne dëgg ngi dëgg fi gën. Fen du taxaw taktifu fen, ku jëm ci pays du yori fen, ki ma gisee la ma taxam. Léegi nag moo tax ma xëy di leen yëgal seen boole tey lu ngeen yëgul, ba far ci woo ñi dikkagul te bëgg a ñëw te bëgg a dem. Ndax lañu yër, ndax lañu yër teene ma jóg, ndeysaan, ndax lañu yër teene ma jóg te far ci ñàggante ku ñag ku ñëg. Ndax lañu yër teene ma jóg te far ci ñàgganti ku ñëg. Dégg nga baax li mu wax, maanaam woote gi muy woote dafa am ñoo xam ne la ñu yër dafa bari, dañoo jàng lu bari ba loola moo tee ñoom tee ñoo jóg. Nee na moo tax nag mu bëgg leen a xamal loo xam ne dana ci ñàgganti ña ñëg. Waaw, ku ñëg te ñaguwul te bëgg a ñag ñeneen te xam-xam lu du xam. Nee na xam-xam lu moom bokkut ak xam, xam-xam lu benn njariñ, xam rek moom njariñ mu ngoog. Nee na te sama wóote bii ku xëy mu tàbbi ab noppam te muy tàngam lu def boppam ku doy, xolam ba mbaa lakkul ba xëm, xol bu lakk ba xëm nag borom day tàngam lu Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ah, lu di mu xaddam laa di woo, dégg nga ñooñu la jëkk woo, ku dib Alhaaji maa la woo, boolee ki Seex ku ma ci woo na ne la bayka mbaa na xam, di leen yëgal ki ma fi gis, te kii ma gis ku ko fi gis te àndul ak moom ku ko gis gënul fi mbaa saful xorom. Na ngeen ma laaj ki ma fi gis, sangub jamono laa fi gis. Dañ leen di ànd ak ki ma gis bu kenn déggu boobu turam. Door na Cheikhu Suyuxi Ahmada ba mu tàmbaleeg léegi rek mu ngi door a tudd sëñ bi.
Kii moo fi donn Ahmad, kii moo nu tegtal Ahmada, te di fi kañ mu Ahmada ba mu dugal ko biir këram, tàmpel ko tàmpem ngërëmam, ne ko yoxoos ci biir xolam, digal ko waate ndigalam, fal ko ci kaw lalub xolam, ne ko yëkkat wane ñu xam ak ñi xamul dal di ko xam, jiital ko muy muxaddamam, dal di taxaw fi seen kanam. Junjung ya gor ci asamaaw suuf si dëkk pays diwaan, sañ-sañu naa xut bu samaan moo falu ànd ak dagam. Dégg nga loolu boo digloo da ngay maanaam jamono bi mu doon woy xasida gi ak ni mu tërale xasida gi nii, da ngay yëg solo si nga xam ne way wolof am na ko ci yaatal wooteeb Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Amul kenn kuy dégg waxiin wii te xasida gi dafa gudd te bari te lu ñëw gën a yéeme. Amul kenn kuy dégg waxiin wii te am dara ci ak bëgg Yàlla wala dara ci ndimbalul Yàlla mbaa tawfiq mbaa xam-xam bu leer lu dul ni di nga jóg gëstu kii li muy wax, ndax xam nga ne kii kat li muy wax wax ji daa fees dell ci leer Yàlla. Dégg nga bu ñu delloo ci Sëriñ Mor Kayre, moom itam ma nga ca wetu Kajoor ga naan ma wax leen li nuy noppal bu gaaw ak li nuy musal, sëriñ bee fi def kiiraay lu waayam toroxtiloo. Dégg nga baax, booba dafa wax lu bari, digle lu baree bare bari, ba yàgg mu ne daal li nuy noppal te gaaw daal mooy sëriñ bi ci boppam moo fi def kiiraay loo xam ne képp ku tàbbi ci moom doo torox. Dégg nga kiiraay lu mat kiiraay. Ku yaakaar Sëriñ Tuubaa te nee na lu dul mbiram mu yor zaahiram ak baatinam faw wenciloo. Nee na ku yaakaar Sëriñ Tuubaa te lu dul mbiram nga neenal ko, bàyyee ko sa bopp, mu yoral la sa zahir waaye yor sa baatin itam. Ndewoo fi jubal koo xam ne ndaaree defoon këram, mu def ajjanay firdawsi nguuram nga denciloo. Nee na sëñ bi mooy fekk koo xam ne dëgg dëgg naaree dooroon këram nag moom, ndax bu dee mooy Yàlla rek ay tax a dem sawara, def na ci lu ne gañ. Dégg nga sëñ bi fexe ba def àjjanay firdawsi muy këram, ah mu def ku def mël bu boo tuubee ci moom àjjanay këram, ku sax cib liggéeyam set ci bàkkaar yi rustiloo. Nee na boo demee tuub ci sëñ Tuuba rek da nga tàbbi àjjana, te boo ko dee liggéeyal day far say bàkkaar ba mu set. Gis nga kon importance su liggéeyal sëñ Tuuba Xaadimu Rasuul ni mu feeñe foofu. Mu ne kuréer def bali tuubil ci Seex boobu mooy xamal ku tuub baasinul ijjul manuk Bamba lantiloo. Nee na koo xam ne da ngaa def balit sa xel gàtt lool xamul dara, nee na demal tuub ci sëñ Tuuba rek. Nee na sëñ Tuuba mooy fekk koo xam ne baasinul ijjul, ijjiwul, amul baasin mim ijjiwul, deful dara. Dégg nga sëñ bi xamal ko lu ne gàññ. Ubbi nit def ci xam-xam moom da koo yomb moom sëñ Tuuba, loolu da koo yomb ba fii nu toog tey la ko gën a yomb, ubbi nit def ci xam-xam. Waaw, duy la ma nga fees dell ku ne nan fu mu xamee lii yëg, fu mu jaaree fii yëg, fu mu jàngi lii yëg, nangam nangam. Loolu sëñ bi sun borom malaktani al ilma milkan laa yafuuzu bihi man xuutuhu duxnu aw tasxi misqaabu. Sëñ bi de suñu borom damaa moom loo xam-xam ci anam goo xam ne kuy ŋàbb ab kopp di naan wala ngay tibb aw ñam di Seex ump na la, mu ne moom moo ko jekku daal, sëñ bi daal moo ko jekku. Dégg nga naka noonu itam taxawaay bi am ci xamle borom Touba, ma ngay wax ca wayu Touba wa naan da di xaadim di ngën ji xutbu di waasil te di xaw suuf koo xam ne féete na Touba. Loolu si Mor Kayre moo ko wax. Mu wax ne wuutu yonant bi di ko liggéeyal sëñ Touba la Yàlla jox palgoo gii, waaye nee na it na nga xam ne da di xutbu itam day ngën ji xutbu, waaye di waasil di ko ak suñu borom. Waaye nee na nim noone xutbu itam noonu la doone xaws. Gile Touba ku Yàlla def nib xaritam lañu fiy rob mu dekki dem gële Touba. Gis nga mag ñi fu ne lañu wootal sëñ Touba. Gis nga nit ñi niñ xamee ma ñëw ñu rob la Touba ko faatu ñu suulu Touba. Gis nga moom ba muy wax lool naan Touba gi kuñ fi rob rek na nga xam ne Yàlla dala def xarit rek, ndax da nga fiy dekkee dem ca gële Touba. Nee na ku fi xam lii na ñaan ñu rob ko ci suuf sii, bu fi dekkee ëllëg ñu yóbbu ko Touba. Nee na ku xam loolu na ñaan ñu rob ko ci suuf si, bu fi dekkee ëllëg ñu yóbbu ko Touba. Dégg nga kon bu nu ñëwee ci sëñ Moussa Ka, xam nga mag ñi kenn koy da ngay comp tuuti rek, da ngay comp tuuti ndax waxtu boo dul mayee thème bi li ci aju ci ay détails nga mën koo def ci ndiggante si mënta am, loolu jomb na mënta am. Dégg nga waaye ku ne da ngay indi tuuti rek. Bu ñu demee ci ku mel ni sëñ Moussa Ka, damay dellusiwaat ci wayu wolofam wi nga xam ne Way wolofam wi nga xam ne mooy taxmiis bopp wolofal. Defe naa taxmiisu wolofal ñu bari xam nañ ko. Da koo taxmiisal par juróomi way, waaye wolofal ko. Loolu maanaam nim ci indee mbirum sëñ bi, surtout ci wàllu wolof nga xam ne dafa dëppoog li ñuy waxtaane, mooy sabab si mooy dafa dugg saxaar. Joj jamono boo dee tukki da ngay dugg ci saxaar yi, kilifa yépp ci saxaar yi la daan dugg. Noonu murid yi xëre ci moom, daw dikk di ko ziyaar ci biir fi mu nekk. Am genn kilifa ku ko gis koo xam ne ma nga bokk feneen di kilifa foofa, daan ne waaw, kii ñuy kii nii kana? Ñu ne ko kii mooy sëñ Moussa Ka. Mu ne Moussa Ka man, ñu ne ko sëñ Moussa Ka mi, mu ne ma yow kuy way wayu fal way wolof, way wolof dong cim kuy way walif way wolof dong lu ci jaar di daw di ko siyaar rek nangam nangam nangam, daal di koy xeeb loolu, woyofal ko daal. Waaw, woyofal ko ndax moom gisatul curub Yàlla bi ne ci moom. Waaw, gisatul curub Yàlla bi ne ci moom. Te mënee suta wax lépp daal, waaye xeebaate daal baaxut ci gàttal.
Booy wëri xibaar yu gaaw, leer, wóor te maanu, bul fi bàyyi Waarwi TV, seen chaîne YouTube Waarwi TV, plateforme bi ngeen xamem ngir seen bonne information jëm si wàllu religion, politique, société, économie, culture, boole kook événementiel ak lépp lu askan wi itteewoo. Gaawal gaaw nga abonné, bësal cloche bi, nga doon membre ba faw ngay am en temps réel lépp lu tàbbi si chaîne bi.